Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mawlana Cheikh Ibrahim daanañu dénk ne nañu am ab sëriñ, waaye sëriñ duur ku nekk rek, duul doomi sëriñ, du sëti sëriñ, waaye sëti sëriñ mooy koo xam ne pare na ci boppam ba ay dëng-dëngam yépp mu romb ko, dootu ca jaaraat, mu xam boromam, bëgg ba laa xamal yiwit kan mooy seen borom. Baay dafay wax naan toujours Kashful Albas: acheikhu man haddabaka bi axlaaqihi wa aadaabihi. Ab sëriñ mooy koo xam ne sellal na sa jikko, sellal sa xalaat ak sa xaatir ci ak ci teggin ak ab yar. Moom moo sellal sa jikko ba dindi sa xel ci xeyru wal xeyriya, fexe na ba sa esprit lu dul Yàlla du ca nekk. Mu ne kooku moo di sëriñ. Loola boo demee ca téereem boobu noonu Kashful Albas, noonu la ko waxee. Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim nee na ab sëriñ, teggiin ya taalibe war a am diggante moom ak sëriñ ba, mu ne ñeenti mbir la. Bu njëkk bi mooy sëriñ bi lépp lu mu la digle nang ko topp, lépp lu mu joxoñ na nang ko def, nang ko def, donte dafa metti ci yow ba ngay jooy. Warda bi cheikhika walaw abkaaka li annahu lil xayri qad hadaaka. Ñaareel bu mooy ab sëriñ boo ko amee doo ko weddi, doo ko contre ci lépp lu mu tëral ci wax ak jëf. Ñetteel bi mooy na nga taqoo sab sëriñ, bu ko sori, ndax moo lay jubbanti lu may ci la ci ngant nga xam ne liggéey yi moo tax. Ñeenteel ba ci li Baay wax ne moom la ab taalibe war a mel, moo di ne lépp loo xam ne sëriñ bi xemem na ko wala jublu na ko wala digle na ko, bu la ci kenn na jiitu, ndax du la digal mukk ab safaan. Wax ji mën ngaa dellu ci Kashful Albas, nii la ko fa Baay waxee. Mbokk yi góor yi, mbokk yi jigéen yi, Mawlana Cheikh Ibrahim dénkoon nañu ne nañu jéem a xam ci suñ borom ci kem suñu kàttan, ndax ñàkk a xam sa borom bokk na ci li sànk dundu doomu aadama. Mu ne man lam yanal maarifat arrahman amaaruhu daat mada zaman. Mawlana Cheikh Ibrahima nee na al aarifu billahi mooy ki nga xam ne yaramam yépp mooy gis Yàlla, yaramam yépp mooy yëg Yàlla. Baay wax na ko, nee na waxtu Yàlla feeñoo ab jaam booye boo nga xam ne léppam rek dafay gis Yàlla. Ida zaharat layla fa kulli ayunun wa in hiya naajatni fa kulli masamiu. Yàlla bu daa defee tajalli ci ab jaamam, yaram yépp ay bët la, dafay gis. Yàlla bu waxee ak ab jaamam, yaramam yépp ay nopp la. Yonent Yàlla Musaa laajoon nañ ko ne yow day wax nga ak Yàlla, nan la wax jameloon? Mu ne kaddu gaa ngi jógee ci fu nekk, sama yaram yépp itam moo doon gis. Waaye nag wootewul mukk benn yoon ne danoo gis Yàlla ak sunuy bët. Loolu Baay daf ko dàq, nee na ku réere Yàlla kooku moo jub. Kii xam ndax li nga xam yépp jeexalut Yàlla.
Dalalun bi zatillahi aynu hidayatin wa iyyaka wa naqtul muaddi ila albasi. Waaye jëmu Yàlla ja, bët du ca tege, ndax bët lu mu tege wutal ku sikk. Ndeke dafa gudd, ndeke dafa gàtt, ndeke dafa ñuul, ndeke dafa xees, ndeke dafa am yaram, ndeke dafa sew. Bët lu mu tegu rek wutal ko sikk, ndeke nii la mel. Te Yàlla sikk nekkul ca jëmmam ja, moo tax bët ya duñ agsi ci moom. Laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara. Kon nag dalalun bi zatillahi aynu hidayatin wa iyyaka wa naqtal muaddi ila albas aw kama qaal. Wax na lu jiitu loolu, do jaam bi bu demee bee gisatul boppam, yëgatul boppam, lépp dal di nekk Yàlla. Ala xiina la abdun wala shay'a gayrahu falam yabqa min maanan walam yabqa min hissi. Noonu la ko Baay waxee. Boo jaam bi bu demee bee gisatul boppam, gisatul keneen ku muy xool, mu génn ci li Cheikh Tidiane di wax al xeyru wal xeyriyati. Bu tolloo foofu, boobu jaam mooy bi nga xam ne moom lañ soxla pour mu àgg ci borom. Kon nag Mawlana Cheikh Ibrahim mooy kooku, mooy kooku nga xam ne raw na maasam ak i moromam ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak man koo roy daiman. Ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baid. Waaye man dem ne ñun dey ñun, ida saara Ibrahim sirna waraahu fa xubbu rasulillahi farxatu qalbihi radiyallahu anhu. Kon mbokk jullit yi, jëfi Mawlana Cheikh Ibrahima li mu def ci doomu aadama yi ci jub ak jubbanti, diirëb lim nekk ak ñun ci zahir, gisuñ ko lu moy julli julli lay takkoo ak di tudd Yàlla ak di ko jaamu ak dundal jàkk yeeg jaamukaay Yàlla yi, samp ay école ak ay daara yu ñuy jàngale diine lislaam ak dimbale way néew doole yi ak dimbale way aajo yi. Dundam yépp loolu la woon ak jàngale. Loolu xam nañ ci lu bari. Fii leen daan toog ci suufam, mu di ñu jàngal, di ñu jàngal bu jullee tisbaar ba takkusaan, ñu julliwaat takkusaan, mu def ba timis jot. Loolu moo doon dundam. Dana dimbale ku ñàkk, dana dimbale ku am soxla, waaye dana jàngal ku réer. Jubbanti na mag, jubbanti na gune, jubbanti na waxambaane, jubbanti na buur, jubbanti na baadolo. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu dara la ci dundam. Mënuma ko wax yëpp nag, waaye dama bëgg wax ku mel noonu moo di sëriñ. Roy leen kooku te topp ko, roy leen kooku te topp ko. Ñu bàyyi nag caaxaan yi. Daaw dama ko fi waxoon, mu nekk coow lu bare bare bare. Ma ne leen xam Yàlla bokkul ak ay ndënd ak tërg ki fecc. Loolu du xam Yàlla de. Loolu kay la ca Baay wax: wal malaahi wal magaani min kiraanin aw mabaani kullu zi way sarabun wabxi ruuxan lil maani. Kon loolu la, tëgg ak fecc ak loolu ak di wayloo ay jigéen ak di leen sikkarloo, Baay da ko doon aaye. Dama leen waxoon daaw ne loolu yëpp day yéen ko def bi Baay demee, waaye bi mu fi nekk kenn musu koo ñëwee def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.